Alaaji Mansour Mbaye egsi, Makhtar Diouf ñëw ànd ak Mbaye gi MC ñëw fekk si ko. Sëriñ bi di bëgg a dem te ay bokkam ñëw, mu war leen a nuyu, waaye njabootu Sëriñ Tuubaa ak si Jaaji Malick daje, ku ne xool sa morom te nuyu woo ko, munul nekk. Looloo tax sëriñ bi mu ne mu yëkkati kàddu nuyu leen. Ca suba ba léegi mi ngi fi. Su demee nag ñoom ñu def fi it, moom la ñu toogal, mooy ñoom ñooy moom. Sëriñ Babacar Sy Mansour baayam it moo tax mu toog fi. Loolu mooy yoon wi, noonu la yoon wi tëddee. Ñii toog seen maam tuuti mu sant Mbakke, kii toog maamam tuuti mu sant si. Ñu déglu sëriñ bi.
Asalaamaaleykum.
Mbooloo mi, sëriñ Cheikh Abdou Mbakke ne mi ngi leen di nuyu.
Maa ngi teg nuyoo bi ci sama kilifa yi fi teew.
Ne mi ngi teg nuyoo bi ci loxol sëñ Moustapha, kilifaam gii fi teew.
Ndax bu teewee rek.
Ne sëriñ Moustapha moom bu teewee rek.
Teewal lay na kilifa yëpp.
Ne teewaale na kilifa yëpp.
Ak sëriñ Habib.
Ak sëriñ Habib.
Ndax Touba ak Tiwaawoon.
Ne Touba ak Tiwaawoon.
Benn lan.
Ne ñoom benn lañu.
Mënoon naa sax bañ jël kàddu.
Ne moom mënoon na bañ a jël kaddu.
Waaye sama kàddu gi.
Waaye kàddoom gi.
Dafa jóge ci sëriñ Muntaxa.
Dafa jóge ci Cheikh Mouhamadul Muntaxa.
Ak sëriñ Basiiru Mbàkke.
Ak sëriñ Basiiru Mbàkke porte-parole.
Mi yor kàddu yoonu murit.
Mi yor kaddu yoonu murit.
Ak mboolem njabootu waa Touba yëpp.
Ak njabootu waa Touba yëpp.
Ndax fa la ñu xëyee.
Ndax fa la ñu xëyee.
Ngir ñëw.
Ngir ñëw.
Jottali kóllëre gun amoon.
Jottali wëllëre wu ñu amoon.
Suñu diggante ak Abdou Aziz.
Suñu diggante ak Abdoul Aziz Mbaye.
Yàgg na lool.
Ne yàgg na lool.
Rafet na lool.
Rafet na lool.
Heure bu ma saa dugg Touba.
Ne Abdou Aziz Mbaye aar bu ma see dugg Touba.
Sama kër lay njëkk.
Ne këram lay jëkkee.
Bu ñëwee dugg sama néeg.
Bu ñëwee dugg néegam.
Sama salle de bain yeesal.
Salle de bain yeesal.
Julli ñaar rakka.
Julli ñaari rakka.
Ñu waxtaan.
Ñu waxtaan.
Mu añ.
Mu añ.
Continuer.
Continuer.
Kon kooku yàgg na.
Ne kon loolu yàgg na.
Gàmm gu jot.
Ne gàmm gu jot.
Ma ñëw këram.
Ma ñëw këram.
Mu ànd ak man ci xalifa bi.
Mu ànd ak man ci xalifa bi.
Wëral ma Tiwaawoon yëpp.
Wëral ma Tiwaawoon yëpp.
Fuñ fa mën a dem.
Fuñ fa mën a dem.
Ñu dem siyaare.
Ñu dem siyaare.
Jëmm ji loo xam ne.
Ne jëmm la jooxani.
Tiwaawoon kese moomu ko.
Tiwaawoon kese moomuñu ko de.
Ñëpp a ko bokk.
Ñëpp a ko bokk.
Ñëpp fii daje.
Ñëpp a fii daje.
Ngir jëmmam.
Ngir jëmmam.
Ngir jikkoom.
Ngir jikkoom.
Ngir taxawaayam.
Ngir taxawaayam.
Ci réew mi.
Ci réew mi.
Kon njaal mi.
Kon njaal mi.
Maa ngi koy teg sa loxo.
Maa ngi koy teg ca loxo.
Ko taxaw loxo suñu waajur bu tedd.
Di ko teg ci loxol Alaaji Mansour Mbaye, waajuram wu tedd.
Waa Tiwaawoon yëpp.
Mu jottali ko waa Tiwaawoon yëpp.
Xam ni njaal njaalum waa Tuuba.
Xam ni njaal mi njaalum waa Touba la.
Di ñaanal ko fa mu tëdd.
Ne ñaanal nag Abdoul Aziz fa mu tëdd.
Yàlla na ko Yàlla xarale àjjana.
Yàlla na ko Yàlla xare àjjana.
Ci barkeeb liggéeyam.
Ci barkeb liggéeyam.
Ak borom béréb ba.
Ak borom béréb ba.
Ak ay sëriñam.
Ak sëriñam.
Ndax Abdou Aziz.
Ndax Abdou Aziz.
Semaine bi passé rek.
Semaine bi passé rek.
Dem naa seet sama xarit.
Dem na seeti xaritam.
Tahirou Sarr.
Tahirou Sarr.
Mu koy nottali.
Mu koy nettali.
Ay kaddu.
Ay kaddu.
Ak ay cant.
Ak i cant.
Jëme ko si moom.
Jëme ko ci moom.
Kon bu Abdou Aziz baree lu muy dox Touba.
Kon bu Abdou Aziz baree lu muy dox Touba.
Tahirou Sarr bokk na.
Tahirou Sarr bokk na ca.
Ñu ngi ko ñaanal Yàlla.
Ñu ngi koy ñaanal Yàlla.
Foofu mu nekk.
Foofu mu ne.
Yàlla na fa jóge.
Yàlla na fa jóge.
Loolu rek mooy samay kàddu.
Ne loolu rek moo di kàddoom.
Baax di lay gërëm.
Ne di sant baax di gërëm. Jërëjëf Mbacké. Jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, dañu wax ni Abdou Aziz Kébé, délégation bi nga xam ne nii moo yor wàllu Màkka yi, àndoon ko ak Abdoul Aziz, mi ngi nii moom it ca suba ba léegi. Sëriñ bi Kébé, ñoo ngi lay nuyu di la ziar.
Dañu toog ci kii bi. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Mbokk yi, mbokk yi, ñu ngi nuyu kenn ku ci nekk sa tur ak sa sant, di leen dalal, di fàttali rek ni koo xam ni barab bu mës a dem, bu fekkee mu am manque d'organisation, mu organiser ko ba mu normal, mérité wul lii. Bés bii day bésu Alaaji Abdou Aziz Mbaye Maam Fama, te kenn ku ci nekk di nga am bés bu mel nii. Ñuy ñaan dëj bii dafa am ñu ko moom. Sama maam Serigne Babacar Sy Mansour moo ko moom.
Ak sama maam Mansour Mbaye miy toog, ñoo moom dëj bi. Ma bëgg ñu joxe war xorma bu baax a baax ci kilifa yi fi toog. Sëriñ Abiba ngi nii toog, Sëriñ Moustapha ngi nii toog, di ay ndaw yoo xam te ni mooy ndaw xalif général des Tidianes. Ñu bàyyi leen xel, ñu ngi ñaan ñu bàyyi leen xel bu baax, ñu dégloo. Dama am sama ay collègues yu fi ñëw fi may tuure sama ñaq, muy waa ICS. Ñu ñëw fi yàgg fi lool, taxaw taxawaay bi yàgg. Ñu bëggoon kenn ku ci nekk déglu, ñu jox Alaaji Youssou Thioune mi nga xamante ni mooy représenté ICS ci ndigalu ki nga xam ne mooy le PDG Sougou Fara, mu jotal njaalam. Bu ko noppee nag, ku ci nekk fii am na loo war a wax. Ñi mu àndaloon ñëpp am ak ñoom ay relation, ñu ngi fi, te ku ci nekk mën ngaa wax ci ñoom, waaye daju daanu dajul suuf. Ñu bàyyi xel bu baax. Damay profité gërëm honorable député Demba Diop Sy mi ma àndal. Ba taamu jotee moom laa taamu, te ki di choix di élimination, muy nit ku baax, ñëw taxaw ma mat ma bàyyi ñu ànd ci ngor. Ma koy sant bu baax, di ko gërëm ci taxawaay bi mu am sama digganteeg ak moom. Di nit ku baax ku ma taxaw, di ma conseiller. Bu ma duggee ci dara mun ma bàyyil lu jaaduwul. Di ku baax ku am kóllëre ak waa équipe municipale bi yëpp. Ñu ngi nii toog, ma bokk ci ñoom, ñuy ànd di liggéey. Bu fi toogee indi fi teraanga bii mu fi indi, mu rëy ci man lool, war naa koo mën a wax. Ànd ak Barthélémy Dias ci yéeneem ci Ndakaaru, ñëpp xam nañ ko. Yàlla na ci su borom eggale. Ñuy gërëm ñëpp, waaye di jox Youssou Thioune mu ñëw joxe kàddu yi. Bu ko defee ñu continuer waat après wax. Toogaay bi metti na, te sama maam Mansour Mbaye mii mag la, ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. Loolaa doon wax si. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Na gàttal rek, na gàttal rek, yaa trop, na gàttal rek.
Mais saa yi. Fassat, jërëjëf waay, kontaan nañ trop, jërëjëf, macha Allah. Waaw waaye du ma ko mën a yor, yor ko.
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullah.
Du ma ko yor.
Ñu baal ñu tuuti, ñi nga xam ni ñoom la Pape Assane doon waxal léegi, li Serigne Cheikh Tidiane Sy waxoon ci la ñu toll, mooy des na tuuti. Ku xam sa bopp, ku xam sa bopp, dëj boo dem, boo nee siggil ndigaale, ñun la siggil sa wàll, nga dem ñibbi. Ndax dëj léegi dañ koy feetu ak di ko péccaxoo, mais kenn amul tristesse ngir Yàlla ki dem. Kenn ku nekk su bàyyee xel ci boppam ni lu waay di wax ba lañ ci suuf di nga noppi. Li leen doomam wax ni leen ku xam Abdou Aziz Mbaye maam Fama mérito wul lii. Ku fi ñëw ngay góor wala ngay jigéen, soo ormaalee kàddu googu di nga toog déglu sa diggante ak sa borom, waaye dootoo wax sax ak ki nga dendal. Nuyoo bi ñuy yëkkati nag mooy baatu asalaamaaleykum wa rahmatullah, jëmale ko ci jataay bi yépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Yëkkati nuyoo jëmale ko ñi nga xam ne ñoo représenté islam bi te Yàlla dogal ñu toog fii, rawatina ci ñaar ñi fi jot a jëlagul kaddu, muy kii toog di sëñ Habib Sy Khalifa Ababacar, sëñ Moustapha Sy Khalifa Ababacar, di nuyu sëñ Abdou Bara Dolly ci famille Touba yëpp. Waaye nu nekk ci gox boo xam ne bii dafa am ku ko moom, muy Seydina Limamou. ICS Fara Sugu bi nga xam ne mooy le président directeur ICS te Pa Assane Mbaye Yàlla dogal mu ne fa di tourner ña xam ci ICS. Njaal mi ci moom lañ ko jëlee, jaar ci directeur ICS muy Babacar Fall di njaboot ci kër gi, jaar ko ci turu chef de personnel ICS muy monsieur Alassane Lo, jaar ko ci turu secrétaire général délégué yi muy Cheikh Ahmed Tidiane Diène. Ngeen xam ko yow Serigne Habib, yaag Serigne Moustapha ngeen xam ko. Cheikh Ahmed Tidiane Diène bu Baye Mañang Diène bu Médine mooy le secrétaire général, di xaritu sëñ Maodo, di waxandoom, di léppam. Mboolem personnel ICS kaar lañ ñu jox démb, defe naa ni ñaari kaar jóge na ICS ngir teewe si rob bi. Tey joxaat nañ ñu kaar bu dem ci 70 places ñëwati fii. Buñ ñu yónnee day jaadu ñu wax ci ki tax ñu yónni ñu. Nun ki tax ñu yónni ñu mooy Pape Assane Mbaye. Pape Assane nag, Abdou Aziz Mbaye mën nañu koo jooy ngir jëmmam pour wéttali ko ko, waaye bu dee ci cadre kaddu ak defar ak wax lu baax, mën nañoo mën a bañ a jooy Abdou Aziz Mbaye. Abdou Aziz Mbaye bàyyi na fi boppam, ndax ICS li muy yaatu yaatu, mboolem entreprise yi ak mboolem matricule yi, ñun ñëpp sunu kaddu directeur da koo jël tënk ko ci kaddu Pape Assane Mbaye.